Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk jullit yi, mbokk téléspectateur seen émission bi ngeen xam mooy les grandes conférences fii ci Touba. Ñu ngi ci dëkk bu màgg bi, dëkk bu tedd bi, dën ma li nga xamante ne mooy màggal gi soretul, ñu ngi ci jamonoy safar. Si nga xel yëpp mi ngi jëm fi nga xamante ne mooy Touba. Ñun nag waa ITV ñu ngi fii ci Touba depuis. Yéen a ngi koy seetlu démb, barki démb yëpp yéen a ngi seetaan seen émission les grandes conférences. Tey ñu ñëwaat ci beneen thème, si ngeen ay mawduwaat yu am solo, des thématiques yoo xamante ni benn bu nekk day am njëriñ ñi nga xamante ne ñoo ci bàyyi xel. Parce que xam ngeen itam jamonoy màggal occasion la, fursa la, période la bu maanaam bu am solo buy dimbali nit ñi ñi gën a xam li nga xamante ne mooy bindu Cheikhul Khadim. Kon mbokk yi, tey les grandes conférences, comme ni nga ko xamee, chaque jour day am ay gan, ay gan yu mag yoo xamante ne ñoo ñuy wéttali. Tey dinaa leen présenter sunu ñaari gan yi, ñoom daan présenter seen bopp, daan ñëw li nga xamante ne mooy thème bi nar a waxtaane, mu nekk thème boo xamante ne thème d'actualité la. Daan ñëw itam ci résumé bi mu nga xamante ne mooy troisième point bi nga xamante ni mooy tëj seen émission les grandes conférences. Les grandes conférences fii ci Touba, ñu ngi gërëm di ziar bu baax ki nga xamante ni mooy sëñ Mountakha Al Bachir, nga xamante ni mooy kilifa gu mag yi. Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, n'est-ce pas, ba projet yi nga xamante ni naan na ko ba lépp sotti, mu nekk loo xam ne njëriñ ñeel xeet bi yëpp. Sama ndeyjoor am naa sama gan, sama càmmoñ am naa sama gan. Damay déparé yi nga xamante ne mooy sama gan gi nekk sama ndeyjoor, mooy li nga xamante ne mooy ay dayf wala ay duyuf, ay gan yu bëri la am. Ki nga xamante ne mooy docteur Cheikhouna Mbacké. Docteur, mi nan nga daaw gis nga mu doon wettali si nga xamante ne grande conférence. Sama càmmoñ am na ki nga xamante ne mooy Serigne Mbacké Diop, n'est-ce pas, Xudar. Oustaz, boo doon présenté wu sama sëriñ, docteur sax laay wax, xam naa titre boobu moo lay gën a neex, donte ne yow bëggoo ci dara, yow bu la neexee nga ne nong nga, waaye man sama docteur nga. Boo doon tënk pour nit ñi xam yow yaay kan, nu mu gën a gaawee, gannaaw ba nga nuyoo, lan nañ am?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñuy topp chaîne bii di ITV, di leen ndokkeel ci fan yu màgg màgg yi nga xam ne ci lañ nekk. Di la nuyu baax yow sëñ Biram, di la sant ci liggéey bu am solo bi ngeen liggéey. Chaque màggal nga ñëw di def émission yu am solo yoo xam ne day jàngal askan wi lan mooy màggal ak li ci aju. Di nuyu baax sëñ Mbàkke Jóob mi nga xam ne moom laa bokkal plateau bi, di sunu xarit, di ab jàngalekat, di gëstukat bu mag ci yoon wi. Di nuyu nag Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi, di ko ndokkeel ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal, ak mboolem kilifa yi yoon wi yëpp, ak mboolem jullit ñi, ndax Sëriñ Tuubaa ab liggéeyam liggéeyam ñëpp la, yëmut rek ci murid yi, waaye dafa liggéeyee woon ngir jullit ñëpp mën a jariñu. Kon ñëpp la ñu ndokkeel, waaye duñu wax murid yi rek. Parce que mën naa wax ne Sénégal laay ndokkeel wala àdduna laay ndokkeel, ndax Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk. Kon su ma noppee sant rek, maa ngi tudd Cheikhouna Mbacké, tuddee ma sëñ bu mag bi. Maa ngi jàngee alxuraan fii ci dëkk bi. Yàlla dogal na fii lañ ko jàngee ba bind ko ay yoon. Gannaaw bi dem nañ Daarul Muxti, sëñ Abdourahman, fa lañ jàngee xam-xam, fa lañ jàngee daanaka téere yi ëpp solo ji jàng ci majalis ci Sénégal. Gannaaw bi Yàlla dogal ñu dugg ci école Sëñ Mourtala Al Azhar, fa lañ jàngee ba am fa bac, fa lañ tàmbalee BFEM ba bac. Xëy na bi fi dugg ba fekk nañu xaw a sori. Bi ñëwee dañoo def rek BFEM, daal di jàll ba bac. Bi fi jógee it génn nañ ci bitim réew dem Maroc, fa lañ defee licence ak master, ba Yàlla dogal ñu def doctorat. Daaw ci 2021 bi ci lañ am doctorat foofu. Yàlla dogal nag lu ko avant sax jàll nañ ba France doon fi yokk gëstu yi xëy na. Gannaaw bi lañ ñëwaat nag Maroc ngir def doctorat bi. Gannaaw bi it ñu ngi yëngu ci jàngale, di joxe ay cours fii ci université Sëñ Mamor.
Doctorat ci ban fànn? Ci ban fànn? Kon dafa yaatu.
Ci finance islamique, ci waqf. Waqf benn domaine la ci finance islamique, ci lañ bind suñu thèse.
Incha Allah.
Ñu ngi yëngu ci jàng ak jàngale, ñu ngi joxe ay cours fii ci université Sëñ Mamor UCAB. Yàlla dogalee ñu ngi jàppale ak Touba, ñu ngi jàppalante ak Touba ci kanam ci baytu zakat bi nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa taxawal. Di yëngu ci wàllum zakat. Muy lu am solo loo xam ne bu Yàlla defee mu taxaw na mu war a taxawee, mën naa dimbalee jullit ñi, ndax asaka daa bokk ci ponki lislaam, bokk ci nga xam ne lislaam da ko yoonal ngir ñàkk mën a wàññi ko. Muy loo xam ne lu am solo la. Yàlla dogal na fa lañ yëngu di ko booleeg xëy na kur yi ñu joxee ci université bi. Kon daal ci gàttal loolu mooy sunu, xëy na Yàlla dogal na ñu bokk ci Rawdu Rayaahiin taxawee jotaay yu mel nii ci màggal gi. Jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah. Kooku mooy sunu sëriñ nekk docteur Cheikhouna Mbacké.
Comme ni ngeen ko waxee, nekk borom xam-xam waaye nekk docteur, parce que bu ne docteur nag xam-xam bu bën am solo, yàlla na ko Yàlla barkeel, ak taxawaay yu am solo yi nga xam ne ngay taxawaay fii ci Touba ak ci dëkk bu mag bi, ak li nga xamante ne mooy ci wàllu islam, ak li nga xamante ne mooy wax. Xam ngeen wax tamit léegi dafa xew, mooy nit ñi bëri dañu bëgg, n'est-ce pas, di maanaam dafa ay joxatu ci yoonu Yàlla, mais ba léegi côté texte yi dafa des leer naññi lan mooy wax lu dul wax, n'est-ce pas. Yooyu yëpp xam naa daanaka jéem a préparer ay thèmes yoo xam ne yu ko jagoo la pour nit ñi xam maanaam yoon boobu ci wàllu infaax. Sama càmmoñ dama am naa sama sëriñ, n'est-ce pas, nga xamante ne mooy sëñ Cheikh Diop, sëñ Mbacke. Sëñ Cheikh, boo doon présenté wu, nooy présenté wu?
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci seen télé bi di ITV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy weeru safar wi nga xam ne mooy weeru Sëriñ Tuubaa, di weeru muridi, di weeru mbégte. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, ndax weer la woo xam ne bari na ay ngëneel, bari na ay may. Di ziyaare bu baax it suñu mbokk mi nga xam ne moom la ñu feggool, Sëriñ Seexuna mu Sëriñ Murtada mu Sëriñ Fàllu, di docteur, di borom xam-xam, di gëstukat bu ràññiku lool ci yoonu murid. Di la sant bu baax, Sëriñ Biram, ci émission bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy taxawee, lépp jëmale ko ci leeralaat njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Xam naa buñ doon jéem a présenté wu ci tënk bu gàtt, dañuy wax ne as ndonga la soo xam ne mi ngi jàngee alquranul karim ci dëkk bi di Touba, ci diggante daaray Aynu Rahmati, muy daaray Baay Daam Lay, ak daaray Longor Bay. Ginnaaw bi ñu jàngee alxuraan ba pare tamit, jaar nañ ci école yu Sëriñ Seex Ahmad Mbàkke Gaynde Fatma yi.
Macha Allah.
Fi lañ amee mbooleem diplôme yi ñu am, li ko tàmbalee ci sahada ibtidaaiya ba ci sahada thanawiya, muy bac. Waaye doon nañ jàng tamit majalis ci Sëriñ Moustapha Kane foofu ci jéemul, ak ci Sëriñ Moustapha Mbay mi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji di fi jàngale. Yàlla dogal biñ jàngee ba pare ñu yëngu rek ci gëstu ak tasaare xam-xam. Ñi ngi jàngale jamono ji ñu toll ci école bi ñuy wax Al Khalil, Serigne Cheikh Waalo mu Serigne Ibrahima Mbacke mu Cheikh Mamadou Moustapha moom moo ko sos, ak école bi ñuy wax Fathul Mannaan nekk ci Daaru Xuddoos. Yooyu yëpp nekk école franco arabe, di fa jàngale nag langue arabe. Xëy na suñu gëstu yi ci ëpp nag dañ koo gën a jëmale ci yoonu murit, maanaam patrimoine mouridisme li ci ëpp ci la jëm, waaye teewut it am na yeneen gëstu yuñ def yoo xamante ni jëm na ci yeneen domaine yu wuute ak domaine yooyu.
Macha Allah, jërëjëf, n'est-ce pas, sëñ Cheikh Mbacke Diop, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar bu baax sama sëriñ docteur Cheikhouna Mbacke. Dañuy dugg li nga xamante ne mooy sunu thème, al mawdu, le thème. Tey thème bi nar a waxtaane, thème bu am solo la, mooy ce qu'on appelle l'unicité wala l'unité des musulmans. Bennoo jullit yi, jullit yi seen bennoo, ban ampleur, ban valeur, ban dimension la am ci islam? Bu ne jullit yi dafa yaatu, jullit yi nag kenn ku nekk mën nga woote woo jullit, mais ndax bennoo nanu wala boog bennoo bi ban jeexital la am? Damay déparé sama loxo ndeyjoor, sama sëriñ docteur Cheikhouna. Bennoo ci islam, n'est-ce pas, ban dimension la am? Lan mooy njëriñam? Lan mooy loram? Ndax bennoo gi dafa am solo, lu war la, lu warul la, wala dafa jekku, dafa jaadu, dafa rafet? Ban dimension la am?
Jërëjëf sëñ Biram ci laaj bu am solo bi. Xam naa ngir tontu ci dañuy tënk rek, waaye laaj la boo xam ne mën nañ cee def émission yu bari.
Alhamdulilah.
Waaye benn jullit ñi nga ko waxee day loo xam ne mënut a ñàkk, ndax Yàlla moo ko digle.
Mënut a ñàkk.
Yàlla moo wax ne jullit ñi nañ nekk benn, ndax nekk benn googu daa am ay njëriñ yu mën a juddoo. Xam naa ci kanam dinañ ci ñëw. Waaye kon Yàlla moo ko santaane, te loolu alxuraan bari na ci ayat yoo xam ne loolu lay wane. Xëy na ba ci gën a siiw rek mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Aaya boobu loolu ndigal la, wa'tasimu mooy na ngeen jàpp ci buumu Yàlla gi te bañ a tàqalikoo. Kon jullit ak mbokkum jullit na fi mën a nekk dañoo war a nekk benn, di dimbalante, di jàppalante te bañ a tàqalikoo. Kon jàpp nañ ne ndigalul Yàlla la, te ndigal dañuy wax ne al amru yadullu alal wujub, maanaam bu Yàlla ne def leen day tegtale ak war. Xëy na lu dul daa am benn xarina buy wane ne dañ ko sopp, waaye fii kenn xëy na gisuñu loolu, kon dañuy jàpp ne lu war la. Ba tey waxaan na ci beneen aaya ne na ngeen bañ a Na ngeen ma wattandiku tàqalikoo comme ni ko ñi leen jiitu woon defe woon, mooy ñi nga xam ne ñooy yahudi ak nasaraan yi. Mooy wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaatuhumul bayyinaat. Maanaam jullit ñi bu ñu nekkee benn, loolu da leen di dimbale ci, da leen di musal ci njuumte. Maanaam bu ñu àndee nekk benn di jëfandoo, da leen di musal ci njuumte, waaye bu ñu tàqalikoo rek da leen di musal, da leen di yóbbee ci njuumte. Maanaam kon loolu day wane ne kon bennoo gi lu mënta ñàkk la, waaye tàqalikoo lu mat a maytu la. Naka noonu bu ñu demee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy fekk xadis yu bëri yoo xam ne ni ko alxuraan defee rek day digle ak bennoo, waaye day aaye ak tàqalikoo. Mën nañ cee tudd lu mel ni mu wax ne bu sa mbokkum jullit tooñee wala ñu tooñ ko, na ko dimbale. Mooy kon jullit ñi dañoo war a ànd waaye ci maandu. Mooy ki tooñ na nga ko dimbale, waaye ki ñu tooñ na ki tooñ na nga ko dimbale, ki ñu tooñ na nga ko dimbale. Xëy na ki tooñ moom maanaa ni ñu koy dimbalee mooy da nga koy aaye mu bàyyi tooñ gi, waaye ki ñu tooñ moom xëy na xam nañ ñu koy dimbalee. Ki ñu tooñ xam nañ ñu koy, waaye ki tooñ moom mooy da nga naan ko nga bàyyi sa tooñ gi, mooy tax bu ëllëgee du tooñ. Loolu nag mooy wane kon ak maandu. Kon maandu fu mu nekkul rek ak bennoo du fa nekk. Kon mën nañ ko, loolu mën nañ ko déggee ci hadis boobu. Waaye doo xam ne na ngeen moytu di bañante ak di añaanante, te na ngeen nekk ay mbokk, nekk jaamu Yàlla, wa kunu ibadallahi ixwaana. Kon ba tey foofu day digle ak bennoo. Loolu mën na ci indi loolu misaal rek, waaye bëri na. Kon daal ci gàttal, bennoo bu ñu sukkandikoo ci ñaari source yi nga xam ne mooy source l'islam, mooy alxuraan ak sunna, yëpp dañ koy digle, waaye dañuy tere ak taqalikoo. Kon loolu lenn la ci rek ci wane ne bennoo lu mënta ñàkk la bu ñu sukkandikoo ci alxuraan ak sunna.
Très bien, jërëjëf docteur. Sama sëriñ, sëñ Cheikh, gis nañ ni bennoo, comme ni ko kilifa gi waxee, moom mooy lu mënta ñàkk la. Mais lan mooy njëriñam? Comme mënta ñàkk, mais lan mooy njëriñam?
Jërëjëf sëriñ Biram, jërëjëf sëñ Seexuna ci tontu ba am solo boobu nga tontu. Bennoo, ku ne xam ne ne buñ ko waxee dëgg-dëgg mooy jullit yi rek boole seen bopp, maanaam boole seeni doole, boole seen yéene, boole seen pas-pas ngir jàppaloo mën a sottal ay objectifs yoo xam te ni ñoom ñoo ko bokk. Xëy nag buñ ko waxee du caage ne jullit yëpp dañuy bokk am wenn gisin ci wàllu fiq wala ci wàllu pas-pas. Mën nañ cee wuute, ndax xam nañ ne lislaam dafa am ay école yu bëree bëri yu wuute lool. Su dee nag njariñ yi nga xam ne moom la bennoo am, ku ne xam ne ne ay jullit suñu àndee doon benn ci la ñuy gën a am doole. Doole jooju nag mooy tax seenum noon bu bëggoon a jug dal seen kaw du ko man. Buñ la ci doon jox exemple rek, boo jëloon benn bant boo xam ne benn bant képp la rek nga bëgg koo damm, mën naa yomb, waaye soo boole woon bant yu bëree bëri ngir bëgg koo dambanoo, xëy na mën naa jafe lool. Loolu li ko waral mooy liñ ànd doon benn. Boo doon jaar foo xam ne ndox mu bëree bëri dafa dajaloo, pour nga jaar fa jàll dana jafe. Mais bu fekkoon ne fii daataa fii am ay diggante yoom te ni amul ndox, boo bëggee ñëw da ngay xuus rek romb fa nga bëgg a jàll dem te du la yàqal dara. Loolu mooy su fekkee ne jullit yi ànd nañ ci kaw te bennoowuñ, ku leen bëgg a pexeel mën naa jaar ci biir moroomu jullitam wax ak moom ba mën a dal ci kawam. Loolu tax nag lislaam doon diine joo xam ne suñ xoolee am njàngaleem lépp bennoo bennoo lay jàngale. Ndax suñ dee xool aj Màkka buñ koy def, mbooloo ñoo koy defandoo, li yashhadu manafia lahum. Foofu bi suñ borom di wax mbooloo mbooloo la wax. Buñ dikkee ci koor it, suñ borom bi mu ñuy sant ñu woor, yonent bi alayhi salaatu salaam ci ay leeralam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Kon foofu ba tey da ngay gis mbooloo lay waxal. Kon loolu li muy wax ne rek mbooloo daa doon loo xam ne lu mënta ñàkk la. Waaye mbooloo mi tax nag ñuy wax dëgg-dëgg mooy mbooloo mu doon benn. Aljamaatu rahma, mbooloo mooy yërmaane. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci xadis ne yadullahi ma aljamaa, ndimbalu suñ borom mi ngi ànd ak mbooloo. Waaye du caagi ne mbooloo muñ gis mu ne rek ndimbalu Yàlla ma nga ci. Maanaam mbooloo mi nga xam dañoo ànd doon benn, ñooñu la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala di dimbale. Soles bennoo bi ko yonent bi alayhi salaatu salaam di misaal, da ko misaalee ci ab tabax. Al muminu lil mumini kal bunyaani yasuddu baaduhu baada. Nee na jullit ak moroomu jullitam mi ngi mel ne ab tabax. Tabax bii tey buñ xoolee dangay gis ne lu bëree bëri moo ci dajaloo, ciment mi ngi ci, feer a ngi ci, suufa ngi ci. Loolu moo tax mu mën a doon lu dëgër këcc ba tey boo bëggoon a ñëw daaneel ko mu jafe lool. Waaye su fekkoon ne ciment bi daa beru na le, suuf si beru na le, ya ca des beru na le, kon loolu du doon lu dëgër luñ mën a jàpp. Kon daal bennoo bokk na ci ay njariñam Dana tax jullit yi am doole, mën a mënal seen bopp, ba koo xamante ni bëgg naa jug jaar seen biir ngir mën leen a yàqal, du leen mën a yàqal. Te ñu xam ne nag ndigalu suñ borom la, comme ayaat yi nga xam ne Serigne Cheikhouna tudd na ko, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndax foofu ndigal la loo xam te ni Yàlla moo ko digle. Ndax dañoo digal ne na ngeen ngooy ci buumug Yàlla gi, waaye bu leen teqali ko. Kon dañuy gis ne aaya bi daa boole ñaar, muy amr la ak nahi. Lan la la borom bi digal, lan la ñu borom bi digal mooy ñu bennoo, waaye liñ suñ borom digal ñu koy moytandiku mooy teqalikoo, ndax teqalikoo moom ku ne xam ne ne du jur jàmm te day tax ay jullit néew doole. Sëñ Biram.
Jërëjëf ki nga xamante ne moom mooy sama sëriñ. Mbokk yéen ngi topp ba léegi seen émission Les grandes conférences, te ñuy waxtaane ñi nga xamante ne mooy les facteurs défavorables yi nga xamante ne day empêcher unité des musulmans, ay mbir yi gàllankoor ba jullit yi du nekk ci benn. Docteur, yéen mbir ñooy waral nit ñi nekk benn? Xam nga bu ñu xamee njëriñ, gis nañ ni dañuy wax, yaa ngi koy wax, yaa ngi koy junj, mën nañu fegal ci njumte. Waaye yenn mbir, ay alaat wala ay jumtuwaay yoo xamante ni xam na ni yii bu nu ñëwee dana jur ak benn.
Xëy na fi ñu doon leeral rek mooy ñu tudd mbir yi nga xam ne mooy yàq ak bennoo, nga xam ne buñ ko tuddee rek savant bi mooy kon li indi ak bennoo. Waaw, kon loolu yu bëri la, xam naa dañ koy tënk rek. Bokk na ci li ñuy wax par parloo.
Par parloo.
Par parloo, waaw, loolu day yàq ak bennoo.
Asabiya boobu.
Waaw, taasub, waaw.
Taasub.
Waaw, mooy moom day fekk mooy fekk mbooloo, maanaam yow mi daal nga jàpp ne li nga nekk mooy dëgg, waaye li keneen nekk du dëgg.
Ah, loolu day tax ni ñu
Loolu da bu amee ci mbooloo rek bennoo dafay jafe.
Mais kullu xisbin bimaa ladayhim farihun.
Mi ngoog, loolu misaal la ci. Maanaam daal yow nga jàpp ne li nga nekk mooy dëgg, donte sax mën naa muy njuumte, waaye yow ginnaaw nekk nga ci rek, doo accepter keneen ki ak lu mën a yor, donte dëgg la yor.
Loolu mën na jur ak ñàkk benn.
Waaw, loolu xam fu mu am rek kon, c'est-à-dire maanaam kenn ku ne day ànd ak boppam, waaye li nga xam ne xëy na dañ cee wuute te lislaam nangu ko, ndax lislaam daa am ay yoo xam ne dañ cee wuute, waaye wuute gi borom xam-xam bi ñoo ko saxal. Loolu dañ ci dogaleen gànt. Bokk na ci li ñuy wax ñaaw njort.
Suuzan.
Waaw, suuzan, maanaam ñaaw njort ci sa mbokkum jullit. Xam lislaam dañoo digal sa mbokkum jullit nga rafet njort ci moom, rafet njort ci sa mbokkum jullit. Masalan bu fekkee def na loo xam ne xëy na xamoo ko, da nga ko war a taawil. Xëy na bu defee lu njumte lu fis moom, xëy na ñëpp xam ne lu fis la, waaye loo xam ne mes na ko dogal ngànt daal.
Wutal ngànt.
Waaw, nga da ko
Même bu nduroon ni lii ak njumte la, ngay wut ay ngànt ba keroog nga xam lu leer.
Wala ngay la dañuy wax ne fekkoon ne nit daa juum, mais lim juum 99% yëpp xëy na boo ko xoolee njuumte la, waaye am na benn buy tegtale lu baax, na nga ko taawil ci benn baax boobu. Kon loolu mooy rafet njort ci sa mbokkum jullit. Loolu nag bu amee ci mbooloo, bennoo dafay yomb, waaye bu fa nekkul rek, bu ñaaw njort ñëwee rek, bennoo googu mën naa jafe. Kon lislaam dafa digle ñu rafet njort ci sa mbokkum jullit. Suñu borom wax ne inna ba'da dhanni ism. Waaye am na njort yoo xam ne bakkaar lay jur. Waxaat yi ne bu leen di gëstu awray jàmbur, maanaam yow nit ki ay sikkam da ko war a doy wala sikki jàmbur, waaye ki nga xam ne day bëgg ki mu wuteel rek saa yu ne day bëgg gis ay ayibam, loolu day tax bennoo du yomb.
Di xool ay fay, ay erreur ak ay njumte, ay rëcc rëcc.
wala Wala tajassasu, ay boobu maanaam day wane ne ñaaw, maanaam luñ tu sa awray jàmbur da koy tere, ndax loolu daa bokk, daa bëri lu muy jur, mooy day indi ci société bi ak mbañante, maanaam ñaaw njortu ak gëstu awray jàmbur, loolu da koy wane. Nit mën na ñëw wute ba noppi ànd di dund, yow nga ne ci li ma nekk, ma ne ci li ma nekk, te Coow daan, waaye saa yoo xam ne li ma njëkk a wax muy taasub googu, muy parlo polo am na, wala ñaaw njortu rek, jàppal ne diggante ba mën naa yàqu.
coow daan dund.
Te moo tax lislaam di aaye yooyu yëpp. Moo tax ab jullit day na ci lim nekk, waaye bu sa mbokk nekkee ci leneen, mu wóor na ne lim nekk am na fu mu ko teg. Na nga koy nangu la lam nekk.
Utal ko ngànt.
Waaw, utal ko ngànt, donte wute ngeen ci yenn kii tafasil yi nga xam ne ay nekkul la daal, nekkul lu mënta ñàkk. Waaye li mënta ñàkk moom mooy xaqiida ak la ci aju. Loolu moom jàpp naa ne wuute gi am na ci, waaye wuute gi am na ci, waaye li ëpp solo ci wuute yi daanaka booy xool mooy yi nga xam ne ay kii la, ay mbir yu sew la daal. Yooyu nag lislaam daa nangu wuute gi, ndax dañuy wax ne am na masaal yi nga xam ne dañ cee wuute, kenn waru cee weddi sa morom, maanaam weddi ko xam ne day yóbbu ci nga di ko takfiir, di ko jàppe yéefar, nga di ko jàppe mubtadi, mooy ko def bidaa. Kon wuute dafa am ci lislaam, waaye ci masala yi nga xam ne borom xam-xam yi saxal nañ ne wuute nangu na ko. Xëy na am na yoo xam ne moom dafa leer, xam ne ku wuuteeg yooyu dañ naan yow mii da ngaa wuuteeg mbooloo mi.
Waaye am na ci masalan ci ngirum Maalik ñu nekk, xëy na moo ëpp ci Sénégal. Am na ay masala yu ci nekk yoo xam ne wuute na ak yi nekk ci mazhab Shafii wala Hanbali wala Hanafi. Léegi masala yooyu teewul am na yu bëri bëri yuñ man dëppoo, waaye nag yooyu ñu wuute, yow dama jàpp ne li ma nekk wér na, waaye li nga jàpp it, li nga jàpp mën naa wér. Imam Shafi daa waxoon ne man sama xalaat wér na, waaye nag mën naa am njuumte ci biir. Xalaatu keneen it njuumte la, waaye mën naa wér. Loolu mooy rafet njort gi ñu waxoon léegi. Mooy boo jàppee ne li ma jàpp wér na, waaye nag doomu aadama nga yow, mën ngaa juum, waaye sama morom mais wuuteeg man kat lam nekke njuumte la, waaye nag attention, mën naa wax dëgg nag. Loolu bu ñu ko jàppee rek, jàpp naa ne benn gi ñu bëgg mën naa am, waaye danañu fanqal li nga xam ne mooy taxali ko. Loolu ba tey ñaare la ci. Bi ko ñetteel mooy ñàkk yaatu dënn.
Ñàkk yaatu dënn.
Yaatu dënn.
Mën na jur ak teqal ko.
Mën na jur taxali ko.
Bañ accepté daal. Bañ mën a wan na.
Bañ accepté, waaw. Mooy daal yow daal ki nga wuuteel moom doo ko accepté ci dara. Xam naa nuroog parparloo, waaye xam naa wute tuuti. Comme masala yi ma waxoon léegi.
Mooy intolérance quoi.
Intolérance, waaw. Masalan ci Sénégal am na ci masala yoo xam ne dëgg-dëgg la, dëgg-dëgg ab jëru yenn coow yi daal, lu mel ne séentu weer. Weeru feeñ na tey wala suba. Ci lislaam dafa am wuute yu ñu xam yoo xam ne nangu nañ ko, te benn bu ne am na dalil. Waaye da ngay gis ne bu koor ñëwee wala korite wala tabaski, débat boobu day Day ñëwaat.
Day ñëwaat.
Nga dégg ci ba bay wax am ñoo xam dañ naan ku julli tey amoo julli wala amoo koor. Xam nga yooyu agul foofu.
Te Te masala boo xamante ne dañ ci wute.
Boo xam ne wute, borom xam ne dañ ci wute, te kenn ku ne am na tegtal bu mu sukkandiku. Waaye ñi nga xam ne xëy na xamuñu, ñoo am problème boobu. Moo tax maanaam li war mooy ab jullit mu dem jàng ba xam. Waaye ñàkk a xam gi tasaaroo ci jullit ñi moo waral dañuy fekk loo xam ne du problème, ñu def ko problème. Loolu moo bëri ci masala yi nga xam ne moo am ci fiq. Te loolu boo amee rek bennoo gi mën na.
Mais sama sëriñ, dafa am benn question boo xam ne dafa may jaaxal. Fiq, lan moo waral lool? C'est-à-dire masaay bi dañu bëree, dafa am benn baat boo xamante ne gars yi dañ koy wax mu xaw a dëng lool, maa kaana fil kutubi fiq ilal xusuma, lu xëccoo. Lan moo tax islam ànd ak loolu, wala ñoo ko si dugal xëccoo bi, ki ni la gisee, ki gisoo ma ni mu nekk vraiment source de problème que booy julli wàccee sa loxo, kii di sa loxoom, weer bi tey la, ñii suba la. Lan moo indi loolu?
Loolu du problème maanaam.
Loolu problème.
Loolu ñun nga xamul dara ñoo ko def problème, waaye du problème.
Ah, ok.
Ndax borom xam-xam yi daanañu wute, waaye loolu daw leen def problème. Maanaam kenn ku ne da nga nekk la nga nekk, maanaam nga jàpp li ma jàpp, mu jàpp li ma jàpp, waaye problème du am.
Ñu respectante, ormalante.
Kenn ku ne respecté sa morom, waaw. Ndax li ma ko waxoon léegi, Imam Shafi ku mag la, ku ñu xam la, borom xam mag boo xam ne bokk na ci fondé ay ngir, te teewul mu ne moom li mu jàpp mooy wér, li wér, waaye mën na am jumte. Li keneen jàpp moo mu wérut, waaye mën na am dëgg. Xam nga ki wax loolu mooy kon nangu na ne moom li mu nekk wér na, waaye li keneen nekk it mën na wér. Kon problème bi am dëgg-dëgg ñàkk jàngal ak ñàkk xam, waaye ñi xam moom duñu am problème mu xëy na weer wi feeñ na tey wala feeñ na suba. Li am solo mooy ki ne weer wi feeñ na, na ko teg fu leer, fu leer. Bu ko tegee fu lislaam nangu rek, problème amut. Loolu ba tey xew na ci yeneen xew-xew lu mel ne gàmmu. Gàmmu am na ñu jàpp ne bi daa la ba ci takfiir ay nit wala yooyu, te mën naa am masala la moo xam ne, wala sax masala la moo xam ne dañ ci yàgg wuute, borom xam ne wuute ci, bind ci ay téere yu dul jeex. Benn waay ñëw fee rek ne lii kat ku ko def, def nga bidaa wala bokkaale nga Yàlla. Xam nga yooyu ñàkk xam moo koy waral. Waaye ko xam gëstu am na ci yoo xam ne doo ko àggal foo xam ne, doo ko àggal foo xam ne àggu fa. Loolu mooy war problème bi. Bu dee wuute gi nag, xëy na li ko waral mooy texte yi ni ko Yàlla ni mu wàcce, suñu borom moo ko jubloo noonu. Maanaam alxuraan day wax ne alxuraan dafa am aaya yu leer, muhkamaat, yoo xam ne ku jàng na nga xam ne lii lii lay firi.
Waadix.
Am mutashabihaat. Foofu la problème, foofu la nekk. Borom xam-xam yi kenn ku ne day ñëw ak sa dégg.
Loolu Yàlla ko bëggee noonu.
Loolu Yàlla ko bind na alxuraan noonu la ñëwee. Daa am muhkamaat, am mutashabihaat.
Ndeysaan.
Noonu la amee ci xadis it. Xadis yoo xam ne day leer naññ, am yoo xam ne day tegtalu, day am day ixtimaal. Borom xam-xam bi firee ko lee, kee firee ko lee. Waaye loolu du problème, maanaam loolu problème compréhension la. Compréhension kenn ku ne, waaye Kenn ku ne sa déggin da nga ko teg ci fu wóor, tegoo ko ci xalaat nii rek.
déggin la.
Da ngaa jëfandikoo say adil la ba mu yóbbee la nga jàpp lii. Waaye ñëw rek ak sa xel ak sa bànneex ni lii laa jàpp. Waaye borom xam-xam yi nga xam ne ñoo balalu ngir yi, kenn ku ne ku xam la mu war a xam la ci lislaam ak xadis ak alxuraan, doogo mën a balalu ay àtte ci masala yooyu.
Macha Allah. Cheikh Mbacke, gis nañ ni nga xamante ne mooy docteur mi ngi leer lu am solo, mbir yi nga xamante ni ay gàllankoor la yi tax bennoo di gën a jafe.
Lim na ci yaatu yaatu dënn bi nga xamante ni ñenn ñi ñàkk nañ ko, ñi nga xamante ni ici seetlu nañ lu mu wax boo ko tënkee mooy réere ay mbir, maanaam ñàkk xam mën na jural ak li nga xamante ni mooy parparloo. Yan nga gis mën nga ci yokkaat mu gën a wane ni tax ay mbir yu mën a gàllankoor bennoo jullit yi?
Ok, jërëjëf sëñ Biram. Xam naa ñu doon toll sax di wax ci lu jëm ci wàll parparloo. Xam ne diine lislaam daa doon diine joo xam ne képp ku ci bootu ku ne rek bokk ci war nga koy moytan ko bu baax a baax, ndax lislaam moo bindoo noonu, dafa yaatu ay firaq. Daanaka bu ñu xoolee dañuy gis ne ay kuréel yu bëree bëri moo ci am. Bu dee ci wàllu pas-pas, daanaka li am ci ay kuréel ci lislaam kenn xamu nu mu toll. Bu dee ci wàll fiq, li ci am ci ay kuréel kenn xamu nu mu toll. Bu dee ci tasawuf it da ngay gis daanaka moom it ay kuréel yu bëree bëri la, waaye lenn lu ci nekk tamit am na loo xam ne moo gën a jege lislaam. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax nit it warta jàpp ne lim nekk rek moo baax, li moroomam nekk baaxul. Waaye li lépp mën nañoo jàpp ne sëñ Biram mooy sori njàngaleem lislaam dëgg-dëgg mooy waral ñàkk a bennoo, ndax suñ jege woon njàngaleem lislaam dañu xam ne lislaam diine la joo xam ne bennoo mooy mën a tax mu jëm kanam, bennoo mooy tax mu mën a am doole. Waaye nag su fekkee ne nit ki moom day topp ay intérêt boppam wala sax muy dox ci bànneexam, mën na ko jural léeg-léeg mu ñaaw njort ci moroomu jullitam, ndax ñaaw njort bu xasee ba am rek mooy jur jafe-jafe yi am. Maanaam man ngay jëw sa moroomu jullit fu mu nekkul, wala sax léeg-léeg nga koy tuumaal loo xamante ni defu ko, surtout bu fekkee ne da ngeen a wuutee ay giseen. Loolu lépp li nga ci jublu mooy lalal ko ay ndëgg sarax ba nit ñi nga xam ne dañoo àndoon ak moom wala nit ñi nga xam dañ ko gëmoon ñu weddi ko gëmaat keneen. Loolu dañ koy faral di gis ci réew mi di réewum Sénégal, surtout jamono ji nga xam ne technologie bi dafa tasaaroo. Da ngay gis ku jekki-jekki rek jug wax ci kilifa loo xam te nii boo gëstoo ba ca biir da ngay yëg ne am na leneen lu ne ca ginnaaw, waaye tëbu tëb rek wax ko. Li ñuy wax tajassus muy lunjutu, ñaaw njort ba xasee ba am da nga lañ bët mbiri jàmbur, Waaw, bëgg a xam.
bëgg xam.
Te nit moom boo lañ bëtee rek da nga gis benn, nga gis ci moom lu baax wala nga gis ci moom safaan ba. Kon nag yooyu yëpp bu fekkee ne jege na njàngaleem lislaam mën nañ caa mucc bu baax a baax, te xam ne mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jiitu woon, ñoom liñ doon woo seeni taalibe ak ñi àndoon ak ñoom mooy ñu gën a jàppoo doon benn. Da ngay xool imam Malik ak imam Shafii. Boo xoolee imam Malik jàngal na imam Shafii, waaye teewul imam Shafii dem ber ngirum boppam. Loolu kon day mel ne yaatu dënn feeñ na foofu, ndax su Malik yaatu
wutoon. Imam Shafi taalibe imam Malik la woon.
Taalibe imam Malik la, ndax imam Malik jàngal na ko, moom imam Shafii wëlbati ko jàngalaat imam Ahmad ibnu Hanbal. Daanaka boo xoolee.
Kon Malik mooy seen sëriñ.
Mooy sëriñam la ci wàllu xam-xam. Boo xoolee ngir yi daanaka kenn ku ci ne da ngay gis ne jàngee na ci moroomam, waaye teewul kenn ku ne dem ber yëfi boppam. Xëy na Malik su fekkoon ne dafa xat ab dënn, bi Saafi'i yi beree ngirum boppam, man naa mu gisee ko neneen, réeroo ci ak moom wala mu juyoo ci ak moom, te defu ko. Man da ko bàyyi ca lam jàpp, xam ne kat xëy na kii atte yi muy atte ak doxin yi muy doxee da koy balloo ci lislaam ci kem nam déggee. Te imaam Shafii loolu moo waxoon doon lu am solo lu mat a bàyyi xel, mooy li Sëñ Seexu naa juñ sànq, sama gis-gis jàpp naa ne lu baax la, li ma jàpp jàpp naa ne lu jub la, waaye nag mën naa am ma jub. Keneen it la nga xam ne moom la jàpp, moom ci moom mën na koo jàppee mu doon njuumte, waaye mën naa am tamit mu doon
ndax su ko jàppee woon lu jub kon day jël lool. Le fait que jëlu ko rek kon jàppee na ko jubul.
Ma ngoog. Kon loolu
mën na am mu jub.
Loolu mooy yaatu dënn dëgg-dëgg. Te ñoom dañoo war maa lente woon seen biir, maanaam wuute gi nga xam ne amoon na ci seen biir ci wàllu déggin ci alxuraan ak sunna, taxul kenn ñu gis mu wax ci moroomam wax ju ñaaw. Kenn ku ne da nga doon seedeel sa moroom seede yu rafet. Loolu nag jàpp naa suñ ko defoon, xam ne kat l'islam moo bindoo noonu, kii ab tijaan la, man may ab murit, damay jàpp ne rek dañoo wuute ay naanukaay, waaye fañ jëm benn la. Ndax l'islam dafa mel ne tool la boo xam ne daa yaatu, kii day bay ci côté ndeyjoor, kii di bay ci côté càmmoñ, kii bay ci kanam, kii bay ci ginnaaw, ñu dajee fan la ñuy dajee ci lislaam. Buñ ko xamee noonu rek daanaka jafe-jafe du am. Coow yi di am ci weer yi wala sax yenn masaayil ijtihaadiya yi nga xam ne daanaka Sénégal dañ ci faral di coow lu bëree bëri, julli teg sa loxo ci dënn, ki wàccee loxoom bu gàmmu ñëwee ñu ciy coow, yooyu yëpp jàpp naa ne mën naa ñàkk. Kenn ku ne jàppal la nga jàpp te gëm ne baax na, sa moroom it lam jàpp mën naa am mu baax. Sëñ Biram.
Jërëjëf, macha Allah. Les grandes conférences fii ci nga xamante ne mooy ITV, ñu ngi fii ci Touba di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel. Docteur, gis nga li nga xamante ne mooy Cheikh Mbacké Diop moom la leeral. Dama ñëw ci benn question laata mooy ñëw ci beneen point mujj bi. Gis nañ ni borom xam-xam yi, est-ce que du yenn saay mën na jur gàllankoor ñàkk bennoo? Parce que bu fekkente ne sax yaa ngi ko jun ni ñi xamul ñooy jur ak ñàkk bennoo yi, mais yenn saa yi da ngay gis benn borom xam-xam bind benn téere radd keneen ki, te xam nga borom xam bu bindee rek doon na néew na xam-xam. Yenn saa yi nga dégg ñu naan chiites yi, nga dégg ñi nga xamante ni ñooy sunni di xamante ni d'une manière amma dafa am benn muskila boo xamante ni benn jullit yi. Donc est-ce que yenn saa yi tamit borom xam-xam yi ñoom it seen dundu jur ak njaxas, ki nga xamante ni xamul du xam fu muy taxaw, est-ce que loolu mënul ne?
Waaw, jërëjëf sëñ Biram ci laaj bi am solo boobu. Xam nga xam-xam dafa am ak maanaam xam boo ànd daa ànd ragal Yàlla, xam boo ànd ragal Yàlla ak xam boo xam ne àndu ragal Yàlla. Mooy Sëñ Tuubaa day wax ne kii jàng ba jeexal téere yëpp téere amul ragal Yàlla, kooku du borom xam-xam. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Mooy donte dafa jàngoon mboolem xeeti fànn yëpp te amul ragal Yàlla, du borom xam-xam. Kon borom xam-xam dëgg-dëgg, al alim rabbani, mooy koo xam ne lam xam lu wér la, mu ne ca bàyyee keneen lam nekk. Xëy na buy dontu kenn da koy tontu ci loo xam ne lu ko jar la. Maanaam am na ci yoo xam ne moom kenn du ci bàyyi nit. Maanaam da ci am yoo xam ne dafa leer, dañuy wax ay sawabit wala boog ay asasiyaat. Maanaam gëm Yàlla, Yàlla kenn la, amut doom, amut waajur, yooyu xam nga yooyu dañ cee dëppoo moom. Koo xam ne daa wute loolu nag, kooku dañ ko war a tontu, dañ ko war a radd. Waaye Waaye maanaam yi nga xam ne dafa leer, kooku weddi moom, kooku dañaa war a delloo ci yoon, dañaa war a delloo si.
Loolu kon bokk na ci.
Waaye yi nga xam ne nag wuute gi lislaam nangu na ko, mooy keelam lam jàpp am na fu mu ko teg, am na texte, kooku wuute googu wurta am jafe-jafe, maanaam wurta àgg ci ŋaayoo ak xuloo ak yu mel noonu.
Mais dootul li ma seetlu mooy li ëpp ci fiq la, maanaam kayfiya bi lan moo waral loolu?
Li ëpp ci?
Man li ëpp ci wuute gi day feeñ ci li nga xamante ni Mooy fiq.
mooy fiq.
En tout cas man seetlu naa ko baax que souvent boo gisee, parce que seen weer bi fiq la nooy, ndax roq bi laa war a xool, man fi ma dëkk laay xool, ki ne noo zone ngay xool. Après kenn ku nekk ñëw wax te li nga wax itam indi ay addil la. Ki nga xamante ne moom xamul, maanaam moom dafa soxla lu dalal xelam, ñaari borom xam-xam wax te kenn ku nekk la nga wax mu wér, après moom du xam fu muy jëm. Kooku tamit est-ce que dimbali leen ko?
Waa, xam nga li war a am sax mooy dëkk yi nga xam ne lislaam dafa am doole te état bi yor ko, mooy day fexe ba nit ñi tënku ci benn madhab, maanaam mazhab boo xam ne mooy officiel.
Obligé leen ko.
Waaw, maanaam Maanaam sax xëy na duñu àgg ci obligé leen ko, waaye daal mooy lu officiel daal, lu officiel nga xam ne bu ñëwee weer wi feeñ na, bu ko état ba waxee wala ka nga xam ne moo nekkal diina ci état ba, masalan wisaarul awxaaf ci yenn dëkk yi wala wisaaru suun diine ya.
pour ñu mën normal liggéey bi. Maroc loolu bu fa am.
Waaw, ñoom ñooy séntu weer, bu feeñee ñu déclaré ne weer wi feeñ na, xam ne kon réew mépp ci ñoom la ñu tënku. Exemple laa joxe rek. Naka noonu bu dee tabaski wala weere julli yëpp noonu la ñuy def. Waaw, nga xam ne kon loolu daan yombal bennoo gi. Waaye bu fekkee xëy na benn Sénégal moom loolu amu fi, amul état boo xam ne mooy taxaw diine ji, kenn ku ne rek da ngay jar sa Waaw, loolu nag jafe-jafe yi nga xam ne day tax benn du yomb mooy réew moo xam ne lu ñëw dugg.
da ngay xool noo ko jekkoo.
Mooy Sénégal mooy réew moo xam ne loo woote nit ñi fekk si la ci. Loolu nag Loolu nag problème la, mooy xalaat bu jug rek am ñoo ci topp.
dafa naat, dafa naat.
Loolu lu mën a bëri benn gi day
Temps yi Dakar bare woon na ñu bëri ñu woote ay yonent, ay jigéen ñu woote ay yonent, ay Kolda.
Waaw, moom kay Lu nekk fiy dégg mooy réew moo xam ne loo woote rek am ñu la fekk si.
ba pare am mbooloo nag.
Loolu moom problème la bi gën a dëj Sénégal. Waaye moo tax Sëñ Tuubaa ci njàngaleem mooy ay jamono moom dëgg la dafa jàppoon ne mbooleem ngir yëpp lu wér la, waaye nag dafa tënkoon njabootam ci ngirum Malik, ne na ngeen jàpp ci almalikiya ndax lu laab la, lu sell la. Loolu xëy na bokk na ci ñenn ji mooy dana néewal ak wuute. Bu fekkee dëkk bi yëpp ci mel ngir lañ tënku, Dana yombal wuute gi.
dana yombal. Orientation.
Waaw, te dana dimbali ña xamut, ndax ñëpp ñooy defandoo lenn, bokk nañ koy defee. Waaye tey bu fekkee dëkk bi lu met 100 ngir dañ fay nekk, kenn ku ne defee neen, ñi xamut dañuy am problème, ndax dañ naan lislaam daa am problème, waaye fekk du lislaam. Xëy na bëri wuute gi moo ko waral. Moo tax maanaam lu ñu gën a néewal li ñu pratiquer maanaam charia bi, wuute gi di gën a néew, di gën a wàññiku. Comme ni ko waxee woon léegi, réew yi nga xam ne am nañ droit ci Mën a doxal lislaam ci seen réew. Loolu boo xoolee daanaka wuute ko bëriwu fa. Bu dee ci wàllum weer yi ñuy séentu ni daanaka am fa nga xam ne li ko waral mooy dañoo fexe ba nit ñi tënku ci dara. Teew nag comme ni xam ngaa tënku ci sa yëf, ci sa wet, waaye nekkul lu officiel loo xam ne rajo yi wala télé dañ koy wane. Sénégal loo def am na ñu ne ci sa wet di la film, boo noppee ñu wane ko, mu mel ne dara la, fekk mën naa am sax du dara. Kon fexe daal ba néewal maanaam kuréel yi wuute yu bëri yi, loolu dana gën a dimbale ñu xamut daal, dana gën a yit wàññi wuute bi nga xam ne moo am ci lislaam.
Cheikh Mbacke, loo ci yokk balaa ma ñëw ci question mujj bi? Cheikhul Khadim moom naka la gisee benn ak yan mbir la ci wax, loo ci mottali?
Waaw, xam naa li sëñ Seexuna wax, li ci mat a bàyyi xel rek mooy yenn nit ñi léeg-léeg yi ñuy jàppee ay wuute yu rëy lool, li ci ëpp ci nit yi xam-xam yi ñoom loolu du doon luy garaaw ci ñoom.
Ah, du nekk lu rëy.
Waaw, du doon luy garaaw ci ñoom daal. Waaye li ci ëpp awaamun naas, maanaam nit ñi jàngut, booy xool Jafe-jafe yi ci am, ñoo ci doon victime yi dëgg-dëgg, ñoom lay doon.
ñooy yenu xew.
Maanaam dangay gis kenn génn wax dara, keneen génnaat wax dara. Maanaam ki jàngut xamul, kooku doo xam jan wax la ci jàpp. Waaye kan na jàng na ba xam la ne ca téere ya moom, ak lu waaye mën a wax moom, dana xam lam jàpp, dana xam lam gëm. Maanaam jàpp naa ne ci côté booboot li ci ëpp solo mooy ñu fexe ba ñi nga xam ne xëy na léeg-léeg seen xam-xam taxul mu demee noonu, ñuy moytaniku di dugg ci yenn masala yoo xamante ni mën naa indi ay jafe-jafe. Sénégal loolu dafay bari. Da ngay gis ko am te ni jàngut fiq, tëb tëb di fatwa ci diine, fatwa boo xam ne da koy wér ne moom lii muy wax xamu ci dara. Maanaam nit li nga xam ne nekkul domaine am di waroo cee xuus. Xam nga li ñu tuddee taxasus dafa am solo ci mbir mu mën a doon. Sénégal nag moom loolu moom mooy suñ jafe-jafe moom. Daanaka léeg da ngay gis koo xamante ni boo waxee ci lii nga ne lee la jàng, boo waxee ci lële nga ne lee la jàng, te fekk na léeg-léeg am fit rek mooy tax mu wax ca lee muy wax, mais xamu ca dara moom. Loolu luñ war di moytandiku bu baax a baax. Lu ne ñu bàyyee ko boroom. Ki jàng fiq nañ ko bàyyee mu wax ci fiq, ki jàng luga arabiya muy langue arabe nañ ko bàyyee mu wax ci langue arabe. Loolu suñ ko defee rek jafe-jafe du am, sëñ Biram.
Macha Allah, jërëjëf ki nga xamante ne mooy Cheikh Mbacke Diop, jërëjëf docteur Cheikhouna. Ñi ngi jël sunu point bu mujj bi, mu nekkaat beneen point bu am solo, ndax ñu ngi fii ci Touba dën ma li nga xamante mooy magal gi. Docteur, gis nga Cheikhul Khadim, téeréem yi, xasaayid yi, daanaka lépp loo xamante ni murit bi solo na ko, tënkal nañ ko. Bu ñëwee ci mawdu bi nekk mooy li nga xamante ni mooy bennoo jullit yi, Cheikhul Khadim moom naka la ko leerale?
Jërëjëf sëñ Biram, jërëjëf sëñ Mbàkke ci tontu bu am solo boobu. Waaw, sëñ Touba dafa ñëwoon ngir yeesal lislaam. Moo tax lépp loo xam ne day jëmale kanam lislaam rek, faaw loo xam dañuy dugg. Moo tax benn jullit ñi da koy yitte doon lool, da koy joxoon yitte. Tax na ci ay mbindam dañu fekk loolu mu ciy insister ci ay waxam, waaye ci ay jëfam. Maanaam da ko wax ba noppi jëfe ko, yar ci ay taalibeem. Bokk na ci rek la ñuy wax léegi muy wute googu, wute borom xam-xam yi, wax na ci texte bu am solo. Dafa wax ne fal ulama muwaxiduna li sharia al muhammadiya wala al mutahara wal aqtaab muxlisuuna muxarrabuuna dabbuuna an al xaqiqa al munawwara al muqaddasa fa ixtiraamu al jamii li wajhillaahi mutaayinun. Dégg nga, maanaam warmaal ñépp, moo xam ñiy aar sariya wala ñiy aar xaqiqa, warmaal leen lu war la.
Lu war la.
Lu war la. Kon warmaal waroom xam-xam yi nga xam ne ñooy yittewoo xam-xamu sariya di ko leeral, ak ñi nga xam ne ñooy yittewoo xam-xamu xaqiqa di ko leeral, dañu leen war a warmaal.
Dana am mérite.
Ñu am mérite, waaw. Loolu wax na ko. Daane wa taxaabu bayna ulamaa yi rahmatullahi taala alayhim xayaatu sharia al muhammadiya. Maanaam borom xam-xam yi seen bëggante ak seen soppante mooy tax sharia mën a dund, mën a wéy. Teg ci lu am solo, mu ne waxtilaafuhum fil masaili taalimun taallumun wa taalim. Maanaam wute gi ñu wute ci masala yi nekkut lu dul rek jàng ak jàngale. Laa adaawa wala taxaasud. Kon loolu leer na. Mooy wuute gi ñu wuute, ni nga ko waxee woon léegi ci ginnaaw, tekkiwul ne day jur ak noonoo wala ak bañante. Waaye li muy wone rek mooy maanaam ak jàngale ak jàng, maanaam ñi xam di xamal ñi xamut, ñi xamut di jàng ci ñi xam. Loolu moom moo waral wuute gi. Waaye nekkuwul ne dañoo wuute ngir jubloo noonoo wala juyoo. Kon li ñu waxoon léegi mooy borom xam yi nga xam ne xëy na juyoo nañ, juyoo googu yóbbu leen ci ak noonoo. Ndax gis nañ Sëriñ Mbàkke wax na ko léegi, imaam Shafi ak imaam Malik am na masala ñu wuute.
Waaye teewul imaam Shafii jàppee Malik ba tey muy sëriñam, di ko warmaal, di ko tagg. Am na wax yu rëy yi mu wax imaam Malik yoo xam ne wax na ne maanaam asamaan tiimut ku raw Malik ak yu mel noonu. Xam nga kuy wax loolu ci Ci sëriñ.
Ci sëriñ. Jox nga ko cër.
Jox nga ko cër, warmaal.
Te teewul yaa ngi sa école.
Waaw, teewul yaa ngi sa école. Kon wax ne iza sukira al Malik fa huwa najmu aw yu mel noonu daal. Fa najmu saaqib yu mel noonu, maanaam wane ne imaam Malik daal saa yu ñu tuddee borom xam-xam rek mooy moom féete kaw ñëpp. Wax yu bëree bëri yoo xam ne wax na ko ci imaam Malik.
Moom cër la moom.
Yëkkati ko, waaw. Teewul am na ñu wute yoo xam ne xam nañ ko. Loolu mën nañ ci tudd borom xam-xam yu bëree bëri. Kon li mu wax léegi ne maanaam borom xam-xam yi war maa leen lu war la, mooy seen ak wuute teguñ ko ci bakkan wala yu mel noonu, mooy dañ koo teg rek ci lii kat la texte yi wax, man lii laa ko gisee, sama dalil lii la, waaye du noonoo wala ak mañante.
Très bien.
Kon bu ñëwaatee ci sëriñ bi, mën nañ ci wax yu bari. Sëriñ bi dafa nekkoon ko xam ne dafa yaatu woon, daan xajoo ñëpp.
Yaatu.
Yaatu, xajoo ñëpp. Maanaam wax na ne almadhab Malik moom la dénk taalibe yi, waaye moom wax na ne ay kilifaam ci fiq mooy imaam Abu Hanifa, al imaam Malik, Shafii, Ibnu Hanbal.
Maanaam yaatal na.
A'immati fil fiqhi Malikul Ali wa Shafii wal Xanafi wal Hanbali. Kon ay kilifaam ci fiq.
Kon nangul na ñëpp.
Ñëpp mooy seen. Teewul nag mu dénk taalibe yi ne leen maa ngi leen dénk al madhab maliki wala al malikiya. Kon li ma waxoon léegi mooy benn Xatalut, waaye xëy na dénk gi mu dénk taalibe yi loolu daa jublu benn
Xatalul. Waaw, orientation moom leer na, moom joxoñ moom leer na.
Bennoo gi mën a yomb, loolu la ci jublu, waaye teewul nag mu accepté ñëpp. Kon loolu day wane ne kon moom ku yaatu dënd woon, xaja woon ñëpp la, waaye teewul nag ngir nos moo tax mu ne taalibe yi maa ngi leen dénk lii. Waaw, léegi nag tënku ci am ngir te tekkiwul ne dañ ci tënku à 100%. Te tekkiwul ne maanaam lépp lu mazhab bi wax rek da nga ko war a appliquer à la lettre, mais parfois man nga am yoo xam ne.
Kon mën nga nekk ci benn mazhab am yenn mbir yoo xamante ni convaincre la.
Feneen la gën a wére, maanaam keneen wax na ko mu gën a wér, nga dem jàpp loolu, loolu day am. Waaye loolu Loolu tekkiwul ne da nga génn ci mazhab bi, déedéet.
Ah, loolu mën a nekk. Mais ñi naan la amoo droit lu dul ne boo xasee ba jël mazhab Imam Malik.
Déedéet, loolu kay koo wax xamal la, xamal la muy wax, borom xam-xam kenn waxul loolu.
Ah, waxuñu loolu.
Maanaam tënku ci mazhab tekkiwul ne da nga koy jël à la lettre à 100%, waaye bàyyi ko rek jël Benn masala feneen bu gën a wér, tekkiwul ne da nga ko bàyyi, ba tey mën ngaa nekk ci mazhab bi loolu.
La gën a not. Ah, benn masala mu nga ne masala bi kii li mu wax fii moom
moo ëpp doole. Bàyyi li nga nekk dem jël loola.
Teewul ba léegi yaa ngi sa mazhab.
Waaye liñ bañ nag mooy ngay topp mazahib bi.
Fu ne nga wër fa.
Fenn fu ne nga jël la gën a yomb.
Ah, loolu beneen mbir la.
Nga gën a yomb, waaye loolu moom dañ koy tere, li ñuy wax topp ay ruxas maanaam daal.
Ah, amoo droit loolu.
Déedéet, loolu sañoo ko, loolu kenn sañoo ko. Kon ñu wàcc mawduu bi, maanaam sëriñ bi dafa jàppe woon jullit ñëpp ay mbokk. Dafa wax ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. Mooy mboolem jullit ñëpp, ñu góor ñi samay mbokk lañ, waaye ñu jullit ñi samay mbokk lañ. Xam ki wax loolu, al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. Kon ki wax loolu jàpp na ni ñëpp ay mbokkam lañ, te ki nga jàpp sa mbokk mooy ki nga yéene li nga yéene sa bopp. Kon doo ko yéene ab safaan, te lépp loo yéene sa bopp da nga koy yéene. Kon foofu la ne woon ba tey. Daana wax ne li muy yéene ki aju ci man moom laa yéene ki ajuwut ci man. Maanaam yi mu yéene ci ki aju ci man loolu la yéene keneen. Xam ki wax loolu ba tey kon.
Waaw, yaa dënn la de.
Aw yiw da ko yaatal, xajalu ko, maanaam yemale ko rek, yemale ko ci ñi nga xam ne ñu aju ci moom. Daal di wax ne ni muy jéggaloo Yàlla ki aju ci moom, noonu la koy defee ki aju ci moom. Moom boo xoolee ay ñaanam, day ñaanal mbooleem jullit ñëpp buy ñaan: xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jadduhum badaa. Loolu wax na ko ci ay béréb yu bëree bëri. Kon moom yërmandeem dafa yaatu woon, waaye yëmul ci loolu ba tey. Xam nañ ne ci njaareem mbooleem fu ne la nit daa jóge di fi ñëw, moo xam naari gànnaar yi wala turuqu suufiya yi, ñëw di ko siyaare. Sëñ Basiru wax na ne ci biir këram gi ci njaareem am na foo xam ne mbokk tijaan yi mas nañ faa ñëw, mu yaatal leen foofu, ñu def leen wasifa ci biir kër gi. Mu ci def loolu accepté na kon yeneen turux yi.
Bien sûr.
Wax na it ne mbooleem turux yi nga xam ne ñooy woote jëme ci Yàlla, muy turuq tariqa alxaadiriya, tariqa tijaaniya, chadiriya, yëpp yu wér lañ, ndax ñi leen fondé ay borom xam-xam lañ ñu xam ki kenn ku ne ci ñoom boo toppee ca lam nekkoon dana la yóbbu ci Yàlla. Kon na nga moytu di leen reetaan wala ngeen leen di weddi. Loolu digal na ko taalibe yi. Kon kii digal loolu.
Maanaam ormal, jox cër.
Ndax ñëpp lañ nekk lu wér la. Ba tey wax na ne Képp koo xam ne wax ne laa ilaha illallah, yow mi ab taalibe bu ko noonoo, yow mi ab taalibe bul noonoo kuy wax laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Kon ko xas ne ab jullit rek, yow amoo droit di ko noonoo, danga ko war a fonk, jàppee ko sa mbokkum jullit. Wax ne na nga bëgg ab jullit donte dafa laa tooñ, waaye na nga bañ ab yéefar donte dalaa may xaalis. Waaw, maanaam ab jullit boo xasee ba nekk ab jullit na ko bëgg donte dalaa tooñ sax. Tooñ gi moom xëy na sa bakkan la aju, waaye nag bëgg gi moom jàppal ne Yàllaa tax. Ab yéefar yi da nga ko war a bañ ngir lan? Bañoo ko ngir jëmm ji, waaye da nga ko bañ ngir sifa bi ci nekk, moom mooy kufru.
Noonu gi mu noonoo borom bi.
Mooy tax donte daa Jox la alal ji dul jeex, bu mu tax nga bëgg ko, waaye bañ ko ngir daa weddi Yàlla.
mënoo ko bëgg.
Kon ki wax loolu ba tey mi ngi soññ nit ñi ci bëggante ak bennoo. Kon ab jullit ñi buñ bennoo rek, buñ bëggantee, bëggante moo jur bennoo. Moo tax mu ne kon na nga bëgg ab jullit donte la dalaa tooñ, waaye na nga bañ ab yéefar donte dalaa may xaalis. Kon loolu bu ñu ko doon topp mën naa bëree bëri. Xanaa sëñ Mbàkke dana ci ñëwaat.
Moom la Très bien, damay ñëwaat ci sëñ Mbàkke.
ci gàttal.
Gis nga Cheikhul Khadim yi nga xamante ne mooy adilla yi nga xamante ni leer na, te benn bu nekk daanaka bu ko docteur wax da nga ko mën delloo ci benn ay alxuraan bu lay permettre nga xamante ni loolu mooy bi. Mais boo gisaatee jamono ji da ngay gis ni li nga xamante ni Sénégal na nekk, téere yi nga xamante ni Cheikhul Khadim bind na ko leer na naññ. Soo ko doon wàcce waat ba mu jege, naka nga ñuy jëlale yenn ci xasaayid pour wax xam ni Cheikhul Khadim moom ci benn la woote, ci yaatal la woote?
Jërëjëf sëriñ Biram, jërëjëf sëriñ Seexuna ci leeral yu am solo yi. Sëriñ bu mag bi moom ku ne xam ne ne lislaam ko fi indi woon, te benn jullit yi ñor ko lool, yitteel ko ci biir am mbindam. Maanaam tem la boo xam ne yaatu na yaatuwaay boo xam te ni léeg-léeg boo ciy wax sax da ngay dem ba mujj doo xam fooy tàmbalee ak fan ngay jeexalee, ngir liggéeyub sëñ bi lépp loolu rekk la woon. Yooyu ñu doon wax yi nga xam ne mën naa yàq bennoo, sëriñ bi mu ñëwee moom safaan ya la indi ngir installer bennoo. Li ñuy wax Safaan yi la indi, maanaam suñ la teree dara, loola ñu la tere baaxut, kon lañ la digal mooy la baax.
safaan yi.
Maanaam suñ dee wax ay salbiyaat, saa boo nee nangam baaxul rek, safaan ba day daal di baax. Li ñuy wax taasub muy parparloo, wax nañ ko sànq, mën di jafe-jafe ci biir tariixa yu bëree bëri. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee moom daa bokk ci njëkk a xeex, ndax taasub dafa am ay façon yu bëree bëri. Dafa am taasub at taifi, man léeg-léeg nit ñi mën nañuy farfarloo ci man barab sàngam laa bokk, wala ci tariixa sàngam laa bokk, wala ci kuréel sàngam laa bokk. Sëriñ nag bi mu ñëwee moom daa wane ne lépp baax na. Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, saa untama ilal jilaani aw intama li Ahmad at tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaab. Loolu muy lu leer naa ñi wane na bépp tariixa wala bépp werdu bi nit jël di ko werd te jublu mu eggale ko ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, werdu bu baax la. Bi mu waxee loolu dafa tudd ci Sénégal njiiti tariixa yi nga xam ne ñoo fi gën a ràññi ko, maanaam tariixa yi fi gën a fees. Moo tax mu ne moo xam dafa askanoo ci Seex Abdul Xaadir Jilaani mi sos ak tariixa Qadiriya, wala Seex Ahmad Tidiane Sarif mi sos tariixa Tijaaniya, wala kudul ñoom ñaar ci kàngam yi.
Qadriya, Atijaniya,
Waaye lam ci teg moo am solo, is kulluhum qataan ala sawaab, kenn ku ci ne lam nekk lu jub la, lu baax la. Mooy li suñ seex naa doon junju sànq. Loolu sëñ mi ngi ko wax ci Masaalikul Jinaan. Waaye loolu mu wax, maam Alaaji Malik mi nga xam ne mook moom ñoo bokk lépp, ñoo bokk maam maaram, daa wax lu nuroog loolu. Dafa ne fa turuqu kulluha ila rahmani musilatun muslikatun yaa jaani. Nee na tariixa yépp day eggale ci Yàlla, boo ci sóobu rek te sellal mën ngaa egg ci Yàlla borom subhaanahu wa taala. Kon loolu ñuy wax taasub ak taayif yi, sëñ moom bi mu ñëwee daf koo dajj. Bu dee ci wàllu pas-pas, mu xam ne ñun ñëpp ay jullit lañ, mën nañoo wuute nag, mën nañoo wuute. Kii mën naa doon ab ashari, tënku ci ngirum Abul Hasan al Ashari, kii mën naa doon ab Maturidi, kii mën naa doon ab Kullaabi, kii mën naa doon leneen leneen. Man nag wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Ku ngeen gis gémmiñam mu ci génne laa ilaha illa allah, kooku bu ko noonoo. Waxaatoon na man ittaxasa inna wa innama fala yuaadi musliman. Ku jàpp inna ak innama doo noonoo benn jullit.
Mooy lan loolu?
Loolu mooy lan? Mooy innamal muminuuna ixwa la Yàlla wax. Jullit yëpp ay mbokk lañ. Ak inna saytaane lakum aduwwun, saytaane mooy seen noon.
Maanaam inna gi mooy wane na jullit yépp Yàlla nee na ay mbokk lañ. Kon ku jàpp ci loolu doo noonoo kenn.
Dëgg la.
Waaye nag ki ñu war a jàppee suñu noon ñun dëgg-dëgg nag mooy seytaane. Waaye daal jullit moom warta jàppee moroomu jullitam ab noonam, ba mu koy jural muy ñaaw njort ci moom wala muy lëñ bët ay mbiram. Gis nga loolu. Même ci ahsaab yi ak awraad yi ci biir majmuwa bi. Xam nga tasawuf dafa am ay awraad, am ay ahsaab ñuy jëfandikoo. Ci majmuwa bi dafa wax ne képp koo xamante ni aju nga ci man, ahsaab yi nga xam ne kàngami sufiyanke yi daan nañ ko jëfandikoo, ak werd yi nga xam ne kàngami sufiyanke yi doon nañ ko jëfandikoo ak seeni ñaan, digal naa bépp taalibe bu aju ci man, fu mu ko fekk rek mën na koo jël jëfandikoo ko.
Macha Allah.
Loolu di wane ak yaatal ba tey. Bu dee ci wàllu fiq, gis nga li Sëñ Seexu naa wax sànq. Bi mu ñëwee xam ne Sénégal réew la moo xam ne al mazhabu al maliki moo fi gën a not.
Moo fi gën a not.
Loolu ngir sàmm bennoo, mu digal ay taalibeem ne leen: aleykum bil malikiya fa innaha mutahharatun munawwara. Digal naa leen yéen mbooleem samay taalibe ngeen tënku ci ngirum Malik. Daal di wane li tax ñu war cee tënku, ndax ngir la moom dafa laab ba pare leer.
Macha Allah.
Waaye ànd ak loolu lépp ñoom ñëpp la nangul. Si Seex na wax na ko sànq: a'immati fil fiqhi malikul ali wa saafihi wal xanafi wal xanbali. Kon nangul na ñëpp. Waaye ne la yow jullit bi, sa moroomu jullit, na nga ko bëgg ngir gëm gim gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala.
Macha Allah.
Yéefar benn na nga ko bañ ngir weddi Yàlla. Maanaam jullit bi saa bu demoon ba weddi Yàlla day taxaw palaasu yéefar bi. Yéefar bi saa bu demoon ba gëm Yàlla day taxaw palaasu jullit bi.
Macha Allah.
Nga ne kon ki ngay bëgg ci ngëm nga koy bëggee, waaye ki nga xam ne da nga koy bañ ci weddi Yàlla nga koy bañee.
Weddi Yàlla nga koy, macha Allah.
Kon gis nga sëriñ bi benn ñor na ko lool. Loolu ay wax la waaye da ko pratiquer. Dinañ ci joxe exemple rek.
Bien sûr.
Digganteem ak suñu maam Alxaaji Malick Si, diggante bu rafet la woon. Gis nga sëriñ Basiru tudd ko ci Minan lu bëree bëree bëri, wax ne sëriñ bi demoon na njaar ne dëkkub Alaaji Malick bu mu nekkoon, siyaare ji ko. Ba mu ko siyaare jee bay wàññi ko di dem, Alaaji Malick gunge ko ba sori. Ñoom ñaar seeni murasalaat, maanaam dañ daan bindante ay lettre.
Correspondance yi.
Waaw, sëñ bi léeg-léeg mu bind jëmee ci moom, léeg-léeg Alaaji Malick bind jëmee ci sëñ bi. Nee na noonu la doon doxee ba Alaaji Malick njëkk fee jóge sëriñ bi.
Ndeysaan.
Am na ci addiya joo am te ni moom Alaaji Malick moo ko yónnee woon ci sëriñ bi. Bi mu ko yónnee sëriñ bi da caa boole ñaari way: hadiyatun mujibu hajtilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu adaama rabbuna lana xabla wisaal wa kaffana saral la si aada wisaal. Ne ko addiya ji ma la yónnee yow Sëriñ Tuubaa, man Alaaji Malick, li waral mu yónnee la ko mooy ñoddi ak cofeel sama diggante ak yow. Yàlla nañu Yàlla fegal ayu képp ko am te ni dafay dog ak mbokk.
Macha Allah.
Xoolal wax jooju nga xam ne ñaari way la.
Extraordinaire.
Sëriñ bi tontu ko.
Ndeysaan.
Ca même xaafiya.
Ndeysaan.
Ca nam wayee noonu la ko tontoo. Ni ko jazakumu xayra jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu fa kayfa la wal mustafal mujaabu imaamuna fal xitla la nahaabu.
Ndeysaan.
Ni ko Yàlla na la Yàlla fay mi nga xam ne moom mooy ab fayaakoon ngeen ji fay. Li ngay mébét sama diggante ak yow muy cofeel googu, jàppal ne lu am la. Daa ne ko naka lay bañ a amee, ndax man ak yow yonent bi alayhi salaatu salaam mooy suñ njiit, mooy suñ sëriñ.
Ndeysaan.
Kon nag ab noonu sama diggante ak yow jarul ragal.
Allahu akbar.
Digganteem ak Alaaji Malik noonu la meloon. Waaye boo jëlee maam Abdullahi Ñas, gis nga addiya ji doxoon digganteem ak Sëriñ Tuubaa ba mu digal sëriñ Muhammad Khalifa, muy maam Khalifa, mu bind ay way jëmee ko ci sëriñ bi, muy xaaiya bu neex lool. Ngan tafsirul jalaalayni googu la ci doon junj. Ba muy waana huwal jalaalaani tafsiran li man sibukum, nga ne tagg ci sëriñ bi, wane ci ay meloom, wane ci ni nga xamee noonu la fonke woon alquranul karim. Boo jëlee Cheikh Sidiya Baba, noonu la meloon ak moom. Ak yeneen sëriñ si nga xam ne dañoo nekkoon ay sëriñ yi tariixa tijaaniya, ku mel ne El Hadji Omar Foutiyou Tall. Gis nga ba ko sëñ Moxtaar Penda Si joxe rimaax bu El Hadji Omar, ba mu ko liree ba pare, moom sëriñ bi daa ne képp koo xamante ni bëgg nga am ay secret, bëgg ngaa xam Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, falaa tufaariq rimaaxa sayxina Omara, bul teqalikoog téere bii di rimaax.
Waaw, loolu yaatu yaatu la de. Waaw, loolu yaatu yaatu la.
Xam nga sëñ bi yooyu, bu ñuy wax bennoo.
Mais lii daa jara rek si war cheikh bi.
Waaw, buñ koy wax nii rek di indi ay texte ci sëñ bi, maanaam lii sëñ bi da koo jëf. Maanaam kon doon toon loo xam da ko doon wax rek, waaye da ko pratiquer, yar ci ak njabootam. Ba léegi loolu mooy continuer di wéy ci biir kër tarixa yi.
Macha Allah.
Maanaam këri diina yi, loolu rek moo fi wéy ba tey.
Sëñ Imam.
Jërëjëf Cheikh Mbacke, émission bi jeex na. Sama sëriñ, looy tëjee rek? Tey moom dafa.
Waaw, jërëjëf sëñ Birame, ñu ngi lay sant bu baax, di rafetlu bu baax jotaay bi. Di leen ndokkeel bu baax, di ndokkeel télévision bi.
Ndeysaan.
Di leen sant bu baax ci seen taxawaay.
Dëgg la.
Ndax wax dëgg, chaque année nii la ñuy def, bu ñu ñëwee taxaw taxaw jotaay yu am solo.
Ndeysaan.
Ngir jàngal nit ñi nga xam ne xëy na xamuñu.
Dëgg la.
Wala xëy na xamoon nañu waaye dañoo fàtte, ñu fàttali leen.
Ndeysaan.
Loolu lu am solo la.
Macha Allah.
Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di ñaan Yàlla barkeel seen liggéey.
Jërëjëf.
Gën leen a taxaw.
Jërëjëf.
Ba seen télévision bi gën a bokk télévision yi gën a mag, yi gën a ëpp solo ci réew mi.
Macha Allah.
Di ñaan Sëñ Muntaxa, suñu borom gën koo yokk aw fan, yokk ko wér, te Yàlla may na ñu àgg ci jumaa ji, màggal ak jàmm, te lépp di xewal ak mucc, incha Allah.
Amiin,
Jërëjëf.
Jërëjëf docteur. Loo tëjee, sama sëriñ, sëñ Mbacke?
Daa kay, jërëjëf sëñ Biram, ñu ngi lay sant bu baax. Di sant ak docteur sëriñ Seexuna ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral na ko. Ñun moom dañ ko doon gunge rek, waaye wax dëgg Yàlla mënoon nañ ko bàyyi mu def jotaay bi, wax dëgg Yàlla, ndax xam-xam bi mate na ko.
Ndeysaan. Dëgg la.
Tey it thème bi thèmam la.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla, ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di sant waa ITV ñëpp.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala eggale ñu ci màggal gi ak jàmm.
Ndeysaan.
Te buñ ca eggeet, suñu borom dimbale ñu.
Amin.
May ñu kàttan li nga xam ne moom la ci borom bi santaane, muy borom màggal gi, ñu def ko ci comme ni nga xamee noonu la ko santaane. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo doon seen émission Les Grandes Conférences fii ci Touba. Di gërëm baax docteur Cheikhouna Mbacké mu ñuy jàppale. Xam ngeen émission bi ngeen déglu woon sànq ci bëccëg mooy Karamati Xatu Yad yi yu bëre ci xasaay da moo ñu koy yónnee, dañu koy yombalal. Macha Allah, mu nekk koo xamante ni mi ngi nekk ci ginnaaw, maanaam yenn saa yi ngi gis ko nii rek, waaye li mu nekk ci ginnaaw dañu dimbali lu ama am solo la. Kon bokk na dèjà suñu sëriñ la woon, waaye maintenant da ngay pratiquer sëriñ bi. Xam nga nit mu nga nekk sëriñ rek, waaye boo commencé nag naa nga ndongo nii nag na baaxee nii na gën a baaxee. Subhanallah. Seen émission Grande Conférence, di leen sant, leen gërëm fii ci Touba, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje ba suba, incha Allah alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.